Mr Medmo, mën nga téye sa micro, maa ngi lay kontaane bu baax.
Salaamaaleykum waa Sénégal, di salaamaaleykum waa Tivaouane fi mu jógee, salaamaaleykum ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen wax ni mbir moo ngi nii, seen doom a ngi nii, doomu Tivaouane, jóge ba Tivaouane, ah, ñëw fi rien que pour bëgg ñëpp comprendre, ñëw pour présenter leen nouveau clip bu bees, waxaale ci projet yi. Franchement parler, c'était juste ça quoi. Mais Abba, maa lay bëggee.
Fii la fii la frère.
Maa am tuuti pression nag quoi.
Non mais c'est bon.
J'ai pas l'habitude quoi.
Mais c'est bon.
Mais ni nga nuyoowee bi ñu toogee ba tey, kenn nuyoogul ni.
Naanal.
Pourquoi?
Mais dafa nice.
Dafa naanal nga relax.
Ah, baax na.
Laala ci Cheikh Katia bi dina la wàcce.
Naana nga ñëwaat.
Ñi béeguma de affaire yi, après faaw ma kii si.
Amul solo, amul solo, fii sa kër la ay te fii sa kër la. Donc yaa ngi ñu indi clip bu bees, clip bi ci lan lay wax?
Clip bi, ça parle de maman, yaay, yaay lay wax, parce que fii gis nañu ku nekk boo sañoon da ngay teral sa yaay, parce que yaay mooy lépp. Franchement parler, fii gis nga ku nekk yaa ngi def tout pour jéem a teral sa yaay. Puisque man sama yaay, aw ma billet màkk bu ma ko jox actuellement nii, aw ma leneen ak leneen lu ma ko jox, ma ni xaaral ma dijjee ko chanson bi. Pour te dire, yaay booy, man maa la may chanson bi à tous les moments du monde. Di lancer waale benn message bu ndaw, mooy gars yi nga xamante ni ñu ngi jël gaal yi comme di dem. Je pense que dama leen wax benn affaire rek nag: ku nekk sa wërsëg ak foo mënti nekk ci àdduna, fu ku nekk sa wërsëg di nga ko jot. Muy fii Abba, gis naa nga def ci affaire bu nice. Comprendre nga, ku nekk foo mënti nekk ci àdduna, muy muy France, Ziguinchor, comprendre, foo mënti nekk ci àdduna, boo waree jot sa wërsëg, boo ko waree jot, kenn mu Yàlla bu nee la sa wërsëg fii la gin gi nekk, foo mënti nekk di nga ko jot.
Mu nice ñenn ñi.
Ñu jéem a gëm, ñu gën a gëm suñu bopp rek, ñu jéem a gëm suñu bopp. Di bàyyi ma remercier benn yoon rek comme ça, di remercier waat, di bàyyi ma remercier benn yoon.
Waay met moo kenn du yow waay.
Bàyyi ko moo ñu
Boo paree orienté Bopp ankay, yaa ñëwoon samedi passé bañ defoon suñu photo Ankay.
Xamee woo ma. Mais xamee woo ma ci TikTok bi. Pourtant.
Met faral sa téléphone bi ndax kon doo amati lu loo TikTokee.
Xamee woo ci TikTok bi? TikTok bi xamee woo man maay def ay imitation ci Alioune Mbaye Nder ak Jogay Sène.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Met
Voilà, man la, man maay def imitation Alioune Mbaye Nder ak Jogay Sène. Loolu aussi faaw mu wax si Alioune Mbaye Nder, muy père bu baax, franchement parler, grâce à imitation yi may def ci moom.
Pawlish na May jàmm Alioune Mbaye Nder, Pawlish Mbaye.
Non, franchement parler.
Fallou Dieng ak Alioune Mbaye Nder, may leen jàmm. Foofu laa yem ak yow.
Kenn mënul ko.
Foofu laa yem ak yow.
Non, Alioune Mbaye Nder moom grand boo xamante référence la. Grâce à imitation yi may def nii doon fo ci moom ci TikTok bi rek, gars yu bëri bëgg am na ñoo xam ne dañu ma woowee sa mbir moom Alioune Mbaye Nder lañ may wax, ñii dama woowee Jogay Sène.
Ñu ngi lay kontaane.
Dem ba am ci fans club.
Ñu ngi lay kontaane.
Franchement parler.
Ayca Medmo.
Ñëpp ñëpp ah.
Jaajëf.
Waaw.
May naa la ay li nga xam ni mooy ay sumusi. Ca fruiteria bi nga xam ni mooy fruiteria Bonavita ca Samba Kenn.
Samba Kenn.
May naa la fa ay sumusi.
Tànnal ma sama ñaar ñooñu.
Loolu may def ba jot si.
Léegi léegi dinaa la woo, dinaa la wax fan ngay dem.